Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaw, sëñ Xaban, maa ngi lay ziara de, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi jégalu bu baax, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Dama jàppoon rek, waaye ni ma ko waxee léegi rek, ni ma ko waxee ci audio bee passé, mooy loolu rek. Xam nga sida fii dañuy wax sida sax, mais sida dafa am ñaari étape. Am na ñoo xam ne dañu am doomu jàngoro bi waaye feebar guñu, moom la ñuy waxee maanaam fii HIV wala VIH, HIV ci anglais wala VIH ci français. Ñoo xam ne dañu am doomu jàngoro bi waaye feebar guñu. Sida nag mooy ki nga xam ne dafa am doomu jàngoro ba feebar. Waaw, ñi nga xam ne dañu am HIV te feebar guñu nag, bu ñu amee doomu jàngoro bi, ñu teel koo gis, bu ñu ko teelee gis, ñu teel koo gis, di leen jox garab, mën nañoo dund ak moom lu yàgg loo xam ne duñ ko wàll kenn, duñ ko wàll kenn. Bu dee jigéen la tam, du ko wàll doomam, mais dafay fekk ñu teel a gis doomu jàngoro bi, teel ko jox ay garab yoo xam ne da koy jël bis bu ne da koy jël. Waaw, waaye différence su sida wala HIV ak yeneen feebar yi ñuy wax maladie chronique comme diabète wala tension, mooy sida moom maladie transmissible la, day wàllaate, dafay wàllaate. Mën naa jaar ci deret, mën naa jaar ci sëy, mën naa jóge aussi ci yaay dem ci doomam, day wàllaate. Te xam nga feebar buy wàllaate day law. Bu dee am nga doomu jàngoro bi, teeluñu koo gis, yow moment boobu yëpp mën ngaa wàll ay fukki nit, téeméeri nit, parce que koo wàll rek moom bu ko amee moom itam mën naa wàll keneen, mën naa dem ba wàll ay junni nit, ay junni nit, mu law. Moo tax mënuñu méngale HIV wala sida ak diabète wala tension. Maladie yooyu, diabète ak tension, dëgg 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 la, maladie chronique la, mais ñoom du ñu wàllaate. Xëy na am na ci loo xam ne am na tuuti donn, maanaam sa maam amoon ko wala sa yaay. Waaw, mën naa mën am na ci ñoo am na, mën naa fexe yow wala mën naa tax nga am diabète wala tension. Am na tuuti wàllaate, tuuti donnante, pas wàllaate, donnante mais pas wàllaate. Diabète ak tension am na tuuti donnante mais pas wàllaate. C'est-à-dire que sida moom day wàllaate te day law, day wàllaate, day law. Bu dee doomu jàngoro bi teeluñu ko gis ba teel laa jox ay garab yoo xam da nga koy jël mu wàññi doomu jàngoro bi nekk sa yaram, day wàll, waaw, day wàllaate. Bu dee diabète nag ak tension moom du wàllaate, waaye am na tuuti donnante mais du wàllaate. Nga loolu bu la dalee yow kese lay dal, te lee moom bu la dalee buñ ko fajul mën naa dal téeméer junni junni nit, ndax kooku wàllu mu wàllu ko keneen bu dee fajuñu ko. Bu dee diabète nag yow bu la dalee, yow yaay def sa régime alimentaire, di tàggat sa yaram bu baax, di def sa régime alimentaire, di lekk li nga war a lekk. Bu dee war nga jël ay garab nga jël ko. Boo ko defee mën ngaa loolu tam, boo ko defee normalement ni la ko docteur yi waxee, di topp sa régime bu baax alimentaire, ci la say garab, di def sa sport, di yëngal sa yaram, mën ngaa dund ak moom tam ay 50 ans, 40 ans, 50 ans, dara du la jot. 50 ans, 40 ans, topp sa régime, di jël sa garab, muy tension, muy diabète, te doo ko wàll kenn ndax du wàllaate. Waaw, loolu daal mooy différence bi nga xam ne am na, bi nga xam ne moom c'est scientifique, am na, c'est démontré. Loolu moom moo tax mun ñaari feebar mun ñu leen méngale. Munoo wax ne moom nee na am sida xam HIV moo ko gën a am diabète. Day wax lu ko neex rek, day xam ne lu bokkul, ndax sida moom boo ko amee ba complication yi ñëw, beneen affaire la.